My best, man lu ma def damaa xamoon sax sama dund bi lu may doon bis billahi. My best bi sama ñetti jabar mag laay dégg.
Pardon?
Sama ñetti jabar mag ñooy tëdd ak man.
Ñett nga wax de Yoro, ñett.
Waaw.
Sa ñett jabaru mag yépp yow Yoro ñoom ngay tëddal yow.
Waaw, xam nga des fois yow da ngay jël, des fois xaw a da nga xaw a féministe trop, mais lu bari ñu ngi xew si kër yi, jigéen ñi ñoo ko waral de des di.
Ah waa, nu kaa bi demee xarit, man de maa ngi ci yuutaale sax man. Kaa bi nu mu demee?
Kaa bi nu ma demee, xam nga góor moom góor rek la mën a nekk mooy.
Waaw, mooy seen wax yooyu di leen arrangé noonu waa.
Non, ci loolu parce que des fois dara dina man instant bi maa ngi ne rëccu naa. Des fois su ma julli sax demee ragal, bëgg naa woo sama mag bi yëpp wax affaire bi, mais des fois damay bàyyi xel tamit jigéen ñi parce que seen sëy mën na ci tas wala leneen xam nga. Moo tax ba léegi mënuma wax ak kenn billahi.
Waaw.
Waaw, man daal presque am na ñoo xamante ne bu ñu sii si sax xamee naa moom. Am na ñu ma mag ay 22 ans, am ñu ma mag ay 15 ans yooyu noonu, am ñu ma mag ay 9 ans, 10 ans yooyu noonu.
Waaw.
Mais xam nga rek bu ñuy ñëwee ci kër gi xam nga góor boo nekkee benn taxawaay xaw nga xaw a góor tuuti, am jom ci liggéey tout. Des fois jigéen ñi dañuy bëgg di la jigéen daal. Waaw, man daal ngor lay demee bu ñuy wax ak man. Xam nga tout le temps ñu may bu di ma toppatoo, foot samay yére yi, di ma defal ay lekk, reetaan yi tout. Fekk man tamit dama amoon bari jigéen si mbir bi, xam naa jigéen lu mu mel daal.
Waaw.
Jigéen bu may provoqué rek dinaa xam ne kii dafa am sentiment ci man wala dafa bëgg a tëdd ak man.
Waaw, mais loolu yëpp sote ko lan problème bi lan la? Waxal ci kaa bi, bàyyi détails yi Yoro.
Kaa bi kay mooy lu ma la waxoon, ñetti yëpp dama doon tëdd ak ñoom.
Waa, fan nga jaar ba tëdd ak ñoom? Ana seen jabar, ana seeni jëkkër?
Ah, ñu ngi nekk ak seen jëkkër yi, am ñoo xamante ne seen jëkkër yi tamit dafa voyagé. Yaa ngi gis numéro bu may woowee.
Maa ngi koy gis kay.
Voilà, balaa fii nag, balaa fii, xam nga Dakar moom.
Laay keneen YouTube.
Des fois kër yi dañuy weet, yaa ma gën a xam. Te man kese maa dëkkoon. Des fois ñëpp ñooy ñëw foofu.
Ah, yow fi nga dëkk ñoom fa lañ leen fekk si. Ñoom daal ay daal lañ ko def. Kii bu tey bu demee, kii suba mu ñëw.
Waaw, des fois da nga daan waxtaan si téléphone bi nag, xam nga, teg xabaar bi ba mu neex, joxante rendez-vous.
Waaw.
Waaw, après bu ñu ñëwee tamit yaa ma gën a xam lii xaw, mais man daal ku ñam affaire bi nag dootoo ko mën a bàyyi, loolu mooy problème bi. Billahi li may wax nii wallahi lu sérieux la. Billahi sama ñetti yëpp maa ngi doon tëdd ak, mais instant bii nii rëcc naa ko. Mais nag mënu ma woo kenn wax ko ko. Sama mag yi tamit su ma leen wooyee mën nañu fase seen jabar yi.
Téléphone bi moo tàng.
Waaw.
Non, waxuma la téléphone bi. Waa Yoro, c'est que man xaw ma est-ce que moom mi yéen a ngi koy dégg TikTok, xaw ma YouTube. Dinaa leen une minute de silence. Xoolal ñaata personne ngeen fi TikTok moom ñu ngi xoolal 1 million 6. TikTok yéen tamit yéen a ngi presque 10 000 personnes. Xoolal tapotage yi, bu leen tapoté. Xam naa ne yéen ñaar ñëpp laay lële laay une minute de silence ñaar yëpp, parce que TikTok tey tapotew leen franchement. Di njëkkee ñoom nga bett ci salle bi, en plus ñoom nekkuñu sax si néeg, ci salle bi lañ toog.
Ci salon bi, mais ay guddi la, xam nga guddi ñoom seen yaay du génn, bu xasee tëju tëju la.
Waa.
Man daal maa doon wër sama chargeur, ma ñëw fekk leen ci salon bi, ñu nekkal ko ci ñoom ñaar.
Waa, dooñu xarit, dooñu wax noo leen fekkee nag xarit, nii nga ñu nar a bàyyi ñu mel ni ay ibu dëmm ni.
Damaa fekk ñu def, damaa ñëw fekk ñu def position inverse, kii nekk ci kii bi, kii nekk ci lee, ku nekk nekkal sa morom.
Ku nekk di màcc sa bosu morom.
Waaw.
Di rekkal sa morom xaar.
Ma tiit may besti.
Xam nga man moom may genre nit yoo nga xam ne bu ñu tiitee duñu kii, duñu bouger.
Duñu bouger, waa.
Ma taxaw, ma taxaw di leen xool, di leen xool, ñu ne ma: "Yow fayal lampe bi, dañoo tim, yow fayal lampe bi." Ma génnaat nànk dugg, sama jëkkër ne ma: "Gis nga chargeur bi?" Ma ne ko: "Gisuma ko, bàyyi ba suba ma dem jëndi." Mais gis nga maa bi si am na une semaine, gis nga fa fan yii yëpp dugguma waañ, togguma, raxasuma, lépp ñoo koy def.
Waxuma loolu de, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay?
Déedéet, seen papa yi ñoo bokk.
Ay doom baay la?
Waaw.
Ñaata at la ñam ñooñu?
Ñoo ma mag de.
Ay ñaata?
War nañ am, kenn ki war na am 25 ans, mageelu doom baay rek. Quelques mois ñoo dox seen diggante ñoom ñaar.
Ñooñu ay mag lañ, 25 ans.
Te su ma fàttalikoo, man avant ñu may takk, ki ma takk nii doo dama wax ne ma kenn ki dañ ko war a lii nii, dañ ko war a maye, mais moom moo ne bëggul.
Mooyee bañ a bëgg ndax bëggul góor.
Léegi man dama xamul ba xam dama ko war a wax sama jëkkër bi.
Pourquoi ngay wax di yàqal sa bopp, xarit? Toggatoo, yàqatoo, may nañ la jàmm, may la salaam.
May nañ ma jàmm, may ma salaam, te affaire bi une semaine kese la def.
Waa xarit nag, yow gis nga genre gi nag la Yàlla di tàccu nga ne doo fecc. Pourquoi? Waaye yow, avant ñaan ñi yegg la fu la Yàlla eggul, sa compteur xef yi lañ daan toog di fa break dance, di toog sa bopp bi di day muy wàcc te munoo ci dara. Xarit, yow yaa ngi nii toog, ñuy togg lu ko gën a métti ci tàngaay bi, nga tiim togg bi di togg, toggal ñoo xam ne en plus saa yoo xëyee ñu critiqué la. Léegi yaa ngi sa jàmm, nekk sa salaam. Yow coow li lu yow secret bi lu mu gën a nëbbu gën laa arrangé, yow nga ne déedéet yow.
Waa sama jëkkër ne ma: "Bébé, temps yi noppalu nga de." Ma ne ko: "Ah, sëy sëy bu rafet rek."
Ah, doo ko jàpp foofu rek noppi. Ah, bàyyi ko mu dem wax dëgg bi. Ñu dekk ñu gën laa jëlal een nag, ñu gën laa jëlal een ba pare. Lii xam nga ne boo ko waxee kenn du la gëm. Kon yow doo, parce que amoo preuve. Ñoom ñaar lañ, yow kenn
nga. Sama jëkkër moom su ma ko waxoon du koy gëm.
Waaye xarit, sa bopp ngay yàqal bu boobaa. Xarit, jàmm, barke Alxuraan karim, jàmm la, xulloo dafa métti. Wóor na kii may xulloo dafa métti.
Dëgg la.
Jàmm loo ko jëndee jar na ko. Instant secret bi lu mu gën a durer la dans le temps, yow da lay arrangé waale.
Waaw, baax na.
Ah.
Ba may sëy moom boobu xale laa, parce que boobu ràññeew ma woon lu bari daal. Xam nga li ma lay wax?
Waaw.
Léegi waaye moom may besi léegi moom daal bagage mi dafa ndaw. Comme ni may déggee ñii di naan ay benn këmp, parce que man dama lay suivre sa live. Ma dégg waaye moom bagage mi benn këmp may besi dama dem nag, maa ngi déggal de, damay déglu seen message.
Benn ngëp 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 ngëp.
Yàlla xam na ne may besi benn ngëp billaahi. Léegi dama dem nag.
Benn ngëp maa boole woole ci limon yi rek.
Non, boole ma si li mooy may besi.
Ah.
Léegi instant yi dama jaaxle daal, dama dem ba bu ma soxlaa sax damay découragé pour nekk ak moom. Instant yi loolu mooy sama problème. Benn doom jigéen rek laa am ak moom.
Waaw.
Instant yi daal dama jaaxle daal may besi, xaw ma ba xam dama ko war a bàyyi tamit génn sëy, parce que tamit benn nga ba pare du la satisfaire. Man daal
Ñaata temps mariage nga def ma chérie?
Am naa moom 5 ans.
Ah, Collé, mën ngaa muñ nag. Benn ngëm nga toog di ko muñ 5 ans, yaa mën a muñ kay.
Ah, waaye xam nga boobu ba ma siy dugg tamit boobu xale laa, xam nga. Ba pare man dama xat, man dama doon nit koo xamante ne dama xat, mun naa sëy léegi ma pare damay xataat, waaye tamit daal benn ngëb boobu daal léeg-léeg sax du la satisfaire. Yow li nga bëgg Si am wax dëgg Yàlla.
Waa Collé. Benn ngëb bi bu dee doyaloo ci Collé doo dem. Loolu soxlawul laajte Collé, loolu sa décision bopp la yow. Man nee naa leen bàyyi leen di ñëw di ma andil kaa yi nii, man du ma génnloo kenn ci sëyam xarit. Ngir Yàlla, ku bëgg a génn sa sëy, bu ma andil kaa bi, génnal sa bopp. Bu dee yow bëgg nga génn sa sëy, ngir Yàlla génnal. Man bu ma la génnloowee sa sëy it, andilu ma la, dugaluma la ci néeg, joxuma la xaalis. Kon génn bi na doon sa décision bopp. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen di ma andil kaa yi. Bés si dama bëgg a génn sama sëy, mais non, bu ma laajte. Génnal boo bëggee génn, boo bëggul génn toogal xarit, parce que lii tooy ci yow lay jóge.
Ah, lii du kaa nag, arrêté leen. Franchement parlant, génn loo ma kenn ci sëyam. Ku bëgg génn sa sëy, ngir Yàlla bul fi ñëw. Ku bëgg génn sa sëy, bul fi ñëw. Décider ko sa bopp, nga génnal sa bopp. Bu dee bëgg nga génn, bu dee bëgg nga toog, tegal say xot, s'il vous plaît. Ah non, mais franchement, ku bëgg génn rek ñëw di wax ak man, mais lii lu ma ci mën? Yow yaay sëy boobu la doyatul, demal sa yoon. Allo?
Allo.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
My Bestie daal, man sama problème mooy.
Léegi man ñoom ñaar sax pare naa si ñoom, mais sama jëkkër avant mu ma doon takk dafa amoon ku mu diggoon ne dafay marié wu ak moom. Ñoom ñaar ñoo gënoon yàgg parce que man ak moom def ñu sax nga naa mu takk ma. Léegi mu wor kooku daal di may takk. Léegi bu ma takkee, xale bu jigéen bi dafay nekk di koy woo affaire yooyu noonu, dem ba yor man sama numéro di may menacé. May déggante xale bi di xale bu jigéen bi wax di n'importe quoi, may nekk ci téléphone bi di baraju, di ko wax lu ma neex, di ko saaga, naan ko man lañ takk, xam nga affaire jigéen yooyu. Léegi xale bu jigéen bi bàyyi benn jour may dem marché, xale bu jigéen bi daal may bés mi ngi la ko vulgaire, ñëw jege ma rek, tël sama kii bi, yow sama dugg bi tasaaroo. May bés xale bu jigéen bi songu ma, daf ma dóor ba may xoole benn place. May bés bu maree.
Collé.
Daf naa.
Collé nee na ma naam, xaaral.
May bés bu maree.
Lii de wóor na Yàlla moo bu ma ci reetaanul Yàlla nañ ma suuli. Collé.
Naam.
Sa gelu jabar, sa gelu jëkkër, maa ngi ciy duulaale sax man. Sa gelu jëkkër moom moo la jàpp dóor la bañ lay toggali xewar yow.
Dóor moom may xoole benn place, may bés te xam nga damaa nekkoon si téléphone ba lu ne ma koy wax.
Waaw.
Di jaay am fit. Daf maa dóor laa la wax, ba ma jógee damaa jug di for samay kii, samay dugg laa jug di for pataas bi fee lii bi. Meer bi naan ma ñu ngeen def, meer bi di wax yow te xamul ne man lañ takk.
Waaye maa du meer bi daa foog ne yaa nangu jëkkëru jàmbur.
Daa foogoon ne maa nangu jëkkëru jàmm, meer bi yàq ma si keteme. Mais instant boobu munuma wax te boobu maa ngi léttu ay tresse maay bi te instant yi dafa leel te man musuma leel, may bés.
Wuy sama ndey, tresse nga léttu woon, mu xëcc lépp yi ba sa kanam gi yëpp leel.
May bés man musuma leel, dama am karaw, naar laa.
Ba pare ngay naar, sa der oyof. Naar ba xees.
Ma ñibbi.
Ay xam. Collé ñam nga.
Reetaan.
Ah waaye lii dinaa ci ree waay. Collé, continuer mu yéena.
Ma ñibbi, maay bés dem rek teg sama ndugg, dugg si biir néeg bi rek, tesante sama xool, sama tikka xool ma rek, commencé reetaan di ree yi ree. Mu mel na man daal affaire dafa bizarre si man. Dama yaakaar ne moom dafa yëgoon ne man dañ may door ci marché ba.
Waa.
Mu may ree ree yoo xam ne may bis ma dugg naa ko dugg sama salle de bain, sangu affaire yooyu, ñëw toog fii ci samay létt. Yaa ngi dégg, mu ne ma: "Yow kan moo la def nii?"
Naar yi xeexu ay tapet lay xeexu làmbañ la ñuy xeex, waaw.
Ma ne ko: "Yow maa ngi dugg si ngay ree kay, xam nga kon lu ma def nii." Ma tàppal ko ci xuloo ba ni may waxee yow, man ak moom dañoo xuloo, may bés.
Waaw.
Léegi nag solution laa si bëgg, man xaw ma maa tooñ, xaw ma.
Yow kay yaa tooñ, waaye yow est-ce que du dañ laa pëndal kaw ba suuf? Est-ce que du sa melokaan la sa jëkkër doon ree?
Non, ba ma dugg see moom dama changé complètement.
Est-ce que du loolu rek la doon ree? Yow tam nga bokk golo gi xarit, wala liñ la dóor moom nga ñëw xëpp ko ko.
Ah, man kay.
Te naan ko lii yëpp yaa ko waral te deful waxul.
Ah, man kay, man maa ngi si damaa jom man te instant yi ragal naa kii moo xam ne.
Tapote leen ñu dem 5 millions. Bravo mes bébés, bravo, bravo, bravo. Xanaa tey di ngeen dem 6 millions balaa heure bi jot nag. Xanaa da ngeen dem 6 millions, gëj ngeen dem 6 millions de. Temps yi 5 millions, 4 millions ngeen may duma ko laal, xarit.
Naan.
Solution bi de mooy dem nga waxtaan ak sa jëkkër. Parce que yaa tooñ de, xarit.
Maa tooñ.
Waaw, parce que moom mun nga dugg si, xam nga yow doo gis sa melokaan parce que ba ngay ñëw da nga mer.
Peut-être ba nga dugg see nañ la pëndalee, nañu leelalee sa bopp beeg sa ndugg geeg sa poussière ay, xam naa looloo ko jàpp ree mu ree, mais peut-être yëgul lu xew ah.
Ah, man kay damay ragal sa génnaat ci mbedd bi taseeg moom kii moom.
Oui, ma man mii balaa ñu ma fiy fekk di ma fi ngàdd, wàccal gaawal ci suuf acca.
Ah, merci may.
Waa dama bisu, wàccal yow. Kii ci boppam critique ma kaa moom ay njëkk yu koy sonal, ay njëkk yu lesbienne yuy laalante ay waaw, moom daal fi moom jàmm daal amu ko ci gàttal, munul am fenn jàmm. Allo, oui.
Yaa ngi si.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien, si jàmm.
Waaw, maa si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi si, man dama bëgg nga jàppale ma.
Waaw.
Man sama jëkkër chaque jour dafay xas te la sama yaram bi dafa salte ak ay vergeture. Soo bëggoon solution.
Waaw, sa yaram bi bu amee ay vergeture, ma chérie, sa jëkkër di la xas.
Waaw.